Lu seen ànd ak seen kóolute ci Télé Futurs Médias, mbokk yeeg xarit ñu seetaan, dalee na jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi ci alxamis ji. Njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ne dina dugal ab laaj jëmale ko ci jëwriñ bi ñu dénk biir réew mi di général Pathé Seck ci lu soxal coowal sinébar bi lëmbee police bi. Ci gis-gisu Moustapha Diakhaté, nguur gi war naa jël ay matuwaayam ba bu fekkee ni ni ko yéenekaay yi nettalee noonee la amee. Biig Ndakaaru ak li ko wër, ndox wàcc fii ci HLM Grand Médine, askan wa ne ci fitna, jël seeni matuwaay ngir ndox ma bañ a yegg ca biir kër ya. Loolee terewul ndox ma di taa ca biir dëkkuwaay ya, mu indi njàqare ci askan wi. Ñu njoxtu ne bu ñu gënee dugg ci li nga xam ne moom mooy nawet bi, ndox mi mooy daan laa leen gën a lëjal ci taa ak li nga xam ne da ko fay indi. Tey ji 18 ci weeru juillet atum 2013, yamook bés bi nuy màggal judduk Nelson Mandela, moom Madiba nekkoon ay jamono njiitu réew bu Afrique du Sud. Tey jii la am 95 at. Bésu tey jii mbootaayu xeet yi xamle ne dañu ko jagleel ci àdduna wërngal këpp. Ni ngeen ko xamee, moom Nelson Mandela, jamono ji ñuy àddoo yaramam dafa sutante ay bés a ngi nii. Tàggat yaram ak basket, sunu gaynde yi ci jigéen ñi seeni at toll ci 19 mbaa mu yës ko, seen jongante bu njëkk dañu ko ñàkk ci kanamu Canada 20 poñ ci dara. Loole nag li ko waral, jongante ba dafa soxal Coupe du monde bu basket ci wàllu soxna yi ci tuttànk yi. Délégation ba teewal Sénégal ci Lituanie ñàkki këyit moo tax laata muy dem foofee daj na lu ne. Li ci yéenekaay yi, Fatimata Ba lañ ci àndal. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, taaxilu leen ñaatal ko. Dal leen ak jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Ni ñu leen ko waxee woon ca bopp, jamono ji police coow lëmbe ko, police bu Sénégal ak sinébar bañ cay tudd, ba tax na depuis ki nga xam ne moom moo jiitee groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, Moustapha Diakhaté, ne dina dugal li ñuy woowee question orale wala sax enquête parlementaire ci lu soxal lu nu mel. Moustapha Diakhaté nekk ci ligne bi. Moustapha Diakhaté, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay, yéen waa TFM ak ñi seetaan ñëpp.
Ni ñu ko waxee woon, yow yaa jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, nga ni ci lu soxal drogue boobee ñuy tudd ci sunu police bi, nga ni da ngay dugal fële ca loole di ab enquête parlementaire wala sax ab question orale jëmale ko ci jëwriñ bi ñu denk wàllu intérieur ngir ñu gindi ñu ci mbirum drogue boobee. Ñu bëggoon xam lu tënku ci dogal ci xalaat bu ni mel.
Waaw, jërëjëf. Xam nga, Assemblée nationale, député dañoo am ay sañ-sañ, ay jumtukaay yoo xam ne mën nañ jëfandikoo bu fekkee dañoo dégg coow ci barab. Bu dee ministre mën nañ ko woo, bu dee directeur de société mën nañ ko woo pour laaj ko la li lu mu doon. Ah, fan yi nag ñëpp seetlu nañ ko, mooy coow am na ci police. Ah, coow loolu nag ñun dañoo bëgg a xam, dañoo war a xam d'abord lan moo xew, la cay dëgg ak la ca dul dëgg, ak yan matukaay la gouvernement bi jël ngir saafara ko bu fekkee am na. Loolu moo tax ma sañ-sañ ba am ci maanaam war a déposer, mën a déposer comme kii question orale, ma def ko. Am na yu ci question écrite mënoon naa ko def, mënoon na maa demander aussi ñu def mission d'information wala commission d'enquête. Waaye li nga xam ne moo ne këtt na jonn rek, mooy li gën mooy ñu def question orale, ministre bi ñëw wax député yi lan moo xew. Naam, ñu ngi xam li xew ndax journaliste yi ñu ngi nuy wax, waaye nag xamee ci ndey mbili ji moo gën ci député yi, moo gën aussi ci Sénégal pour Assemblée nationale mën xam, mën a xàmmee, mën a jël matukaay bu fekkee war naa jël ay matukaay.
Diakhaté.
Waaw.
Waaw, beneen laaj bi ba fa mel ni da nga tudd sànq nga ni commission, lan moo tax demu leen ci commission d'enquête bi directement?
Waaw, commission d'enquête moo gën a yaatu mais moo gën a yàgg, parce que loolu lu mu tuut tuut dana mat 6 weer. Te xam nga lii moom daf ne këtt na jonn, war nañ lan moo xew ci ni mu gën a gaawee. Naam, président de la République moom li ko yoon may aussi moom mi ngi koy def, parce que dinañ ko jox rapport ci fan yi jóge ci police, ndax moom ministre de l'Intérieur la woon, xam na foofu nan la war a def pour bu bëggee xam xibaar nag. Loolu mi ngi def li mu war a def. Waaye nag dañoo nekk séparation de pouvoir, mooy moom dafa am ay sañ-sañ, ñun itam en tant que député ñu am suñu sañ-sañ. Kenn ku ne nag da ngaa war a bay sa waar ba mu mat sëkk, moo tax tool bi bañ a booy. Ci loolu moo tax ñun ñu jàpp ne commission d'enquête mën naa nekk, waaye nag bala ñu caa àgg, d'abord nañ def question orale pour ministre bi ñëw wax lu bu nu li mu wax doyee xayrul ñu yem ca. Bu fekkee doyul nag, mën nañoo def mission d'information, mën nañoo def commission d'enquête nag pour dugg ci biir nag ba xam nag ruq yeeg ruqaan yi. Loolu nag àggagun ci. Li gën daal mooy d'abord ministre bi jàkkaarloo Assemblée nationale, parce que bu jàkkaarloo Assemblée nationale day mel ni jàkkaarloo nag waa réew mi pour wax leen lan moo xew ci biir politique ci mbirum drogue bi.
Voilà, mu nekkoon Moustapha Diakhaté. Ci fàttali, Moustapha Diakhaté di njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, ñu koy jaajëfal. Li nga xam ne nag moom moo taxoon ñu jël ko ci antenne Télévision Futurs Médias, xam ngeen ko, wàllu sinébar la ca police. Moom député bi ne nag dina dugal fële ca assemblée laaj boo xam ne daal dañu koy samp ngir ñu gindi leen ci lu ni mel, ñu war ko seq ak jëwriñ bu njëkk di général Pathé Seck. Ñu des ba tey, mbokk yi, ak sinébar bi lëmbe li nga xam ne moom mooy police bi. Fi mu ne nii nag mbir mi mi ngi wéy daal, coow laa ngi wéy. Ñu ne nag mbir moomee li mu soxal mooy ki nga xam ne moom mooy Cheikhna Keita, jiite woon li nga xam ne moom mooy OCRTIS, di saytu lépp luy xeetu sinébar ak loo xam ne mën naa lor askan wi. Jamono ji li ñu xamle rek mooy li nga xam ne moom mooy kuréel googile yëngu na bu baax a baax teyit ci xeex wàllum drogue. Dañ ci seetlu lu am solo la, dañ ci ànd ak jàngatu Chérif Dia. Mu mel ne nag élément bi dellu noppeegul, du ñàkk sax ñu dellusiwaat yi ci suñu yeneen i xibaar. Di fàttali rek ne OCRTIS ñoom tey jii Cheikhna Keita dafa naka def loolee ñu naan passation de service. Tey jii lay doon ci ngoon bu 3 waxtu jotee, maanaam nes tuut. Ñu wéy ba tey ak mbirum police boobile ak li nga xam ne moom mooy drogue bi. Ñenn ci ñoom ñu joxañ leen baaraamu tuuma ne lu soxal wàllu drogue bi ñoom ñoo ko jël. Ba tax na nag li nga xam ne moom mooy OCRTIS, ki ko jiite woon, ni ñu ko waxee woon sànq, di Cheikhna Keita, nar a jébbal lengeye beneen naataangoom. Coow am ci wàllu drogue, dañ ci ànd ak jàggatu Chérif Dia.
Coow li moo lëmbee dëkk bi di scandale drogue bi nga xamante ni moom moo xew ca police. Ministre de l'Intérieur jàpp ni rek xeex la bu dox ci ay kilifa yu nekk ca police, muy loo xamante ni lu garaaw la boo xoolee ne ña ca seen loxo dugg ay kilifa yu mag lan ca biir police. Li ko waral nag, benn rapport la bu commissaire Cheikhna Cheikh Sadibou Keita daal di génne ginnaaw ban ko dàqee ca boppu Office central de répression du trafic illicite de drogue, di kuréel guy xeex wàllu drogue fii ci réew mi. Document boobu moom lim ci xamle mooy kam fa wuutu di commissaire Abdoulaye Niang, léegi sax mu jiite police, moom daal dafa nekkoon ci benn réseau international trafic de drogue boo xamante ni ay Nigérians ak ay Sénégalais ñoom ñoo ko yor. Xiiroog ngaayoo bi dox ci diggante ñaari kilifay police yooyu nag umpul kenn. Ñoom sax seeni ñooñ fan yëpp ñi ngi tuumalante jaare ko ci presse bi, ku nekk naan sa moroom dafa laale ci li nga xamante ni moom mooy wàllu trafic de drogue. Fii, comme ni ngeen ko gisee, xew-xew la wun doon lakk drogue ca Mamel 26 fan ci weeru juin wi ñu génn, wante ñaari kilifa yooyu ñoom teewoon nañ fa, wante kenn fulaalul sa moroom. OCRTIS nag ñoom ñaar ñëpp jiite nañ ko, kuréel la gu bokk ca ministère de l'Intérieur, muy kuréel goo xamante ni daanaka kilifay police yëpp bëgg nañ koo jiite ndax koppar ya ca nekk ak dayo gi mu am. Kuréel googu li ko tax a jóg mooy xeex wàllu drogue fii ci réew mi. Wante nag boo xoolee moom commissaire Keita, lim ko jiite yàggul, wuute lool ak commissaire Abdoulaye Niang. Moom daanaka def na fa 12 at, ndax mars 2000 la fa ñëw ba novembre 2012. Ndax commissaire Keita moom dafa jóg ngir daaneel kii di commissaire Abdoulaye Niang biñ ko falee ci boppu police. Lu ci mën a am mooy moom commissaire Keita min jëlee ci boppu CROCTIS. Lu ci mën a am mooy commissaire Cheikhna Keita di fàttali ni wayjuru góoru groupe woykat yu xarañ yi di Takeifa, moom xamal na ni am na ay firnde yu wóor ci tuuma yi mu teg ci kii di commissaire Abdoulaye Niang. Ñu yaakaar ne kilifa yi lu gën a gaaw dinañ ci ubbi enquête ngir leeral mbir yi nga xamante ni gàkkal na deru police ak réewum Sénégal.
Chérif Dia, mbir ma gàkkal police ak Sénégal, Cheikhna Keita waral coow li. Moom commissaire bile nag tey ji la war a jébbal ay lengem ki nga xam ne moom moo ko wuutu ca bërëb ba nu ko tegoon. Ba tey ci xibaar yi ñu des ak coowal sinébar boobile Sénégal nag, ñenn ci askan wi ñu jox leen li nga xam ne moom mooy micro, ñu wax liñ ci xalaat, ku ci mel ni société civile bi ak ñi nga xam ne ñooy way politique yi, bokk na ci waa Parti démocratique sénégalais, consultant bu ci mel ni Abdoulo. Ñoom ñëpp dañoo ŋàññi doxalin bu nu mel, ñoo ne lii cëralul benn yoon police bu Sénégal. Dañ ci ànd ak Ibou Diouf, Mohamed Dieng ki njàppandal.
Mbiru askan yëpp, mbiru Sénégal la, ndaxte kat mbiru drogue nekkul loo xam ne lu ñu war a caaxaane la. Sénégalais dañoo war xam exactement fu dëgg bi féete, li ci lëndëm ak ci leer yëpp ñu xam ko. Ndax boo seetloo fan yi ñu génn, Forum civil génnewoon na benn rapport baromètre bi di wax ne administration yi nga xam ne ñu gën a corrompu ci Sénégal bokk na ci police. Donc bi ñu koy wax également, Am na ñoo xam ne dañoo jiix jaaxa, waaye yaakaar naa ne problème bi bu fekkente ne dem nañ ba ci biir, dinañ gis leneen.
Tey nag bu ñu xëyee gis ñuy wax yu demee noonu ci wàllu drogue ak yu demee noonu ci police bi, ci itam niveau boo xam ne dafa kawe, day indi ay xalaat.
Donc mun ñu rek ne du dëgg wala am na wala kii na, kenn mënut basé wu ci loolu rek. Il faut tamit ministère def investigation ci war yëpp, xool responsabilité, ñu situer leen, parce que mënoon le chef de la police nga accuser ko noonu ba pare di ci génn noonu, parce que ki ko accusé aussi, c'est un commissaire. Donc soit li muy wax am na, ñu tirer ci les conséquences, soit li muy wax amul, moom tamit mu paye les pots cassés, parce que mënoo ñëw di taqal nit ki noonu ci amul apporter benn preuve. Donc il faut de toute façon ñu am enquête bu wóor. Ministre bi mënu ko jël rek ne oui, c'est une guerre entre chefs de police. Mënul nekk daal. Mënoo ñëw rek ne da ngay oyofal ko comme ni mu koy oyofalee ne c'est une guerre entre chefs de police. Non, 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 c'est trop grave.
Beneen également mooy ci biir police bi, nit ñi fi nekk ni ñoom mën nañ ne ah, man kat maa ngi def pour sauvegarder samay arrière, bañ a concentré ci mbir askan mi di concentré seen mbir bopp. Maanaam énergie yi, au lieu que ñu concentré ko pour sécuriser population bi, mën nañu ah kat fi mu nekk nii, comme lii am na kat, naa jéem a sécuriser également sama bopp.
Jàpp nañ ne balay yàgg daañu ñu wax dëgg-dëgg lan moo xew ci li xew lépp aussi, daañu ko wax intégralement. Et jàpp naa ne également doonul luy doon ay règlement de compte, ndax règlement de compte fi mu ne nii yàq na fi nga xam ne moom mooy espace politique bi.
Li muy njëkk kii moo jox buntu ñi nga xam ne dañuy yëngu ci affaire jaayum drogue, ñu ne Sénégal kat kon am na possibilité nekk naa mënu nekk, ñoom dañ jéem la prochaine fois ne bon, comme ni ñu koy taxal ñenn ñi, nañ xool ne foofu porte lay mën a doon, parce que ni Guinée Bissau nekkee porte trafic de drogue, ñu dem di fa dugg di fa jaay, nañ ne Sénégal kon am na possibilité, parce que bu fekkee ña ci kaw kaw ñu ngi leen tuumal, beneen yoon naa fa jéem a jaar, parce que nu mu mën a demee man naa jéem a essayer, parce que am na ñu ne ay corrompu lañ.
Li ñu war a daw rek mooy taqal la gum police bi nga xam ne même buñ demoon bañ ne am na it, du police bi yëpp a taq. Loolu nañ ko fexee daw, loolu moo nar a doon jëy.
Conseil supérieur bu magistrature, ñu indi fa ay coppite. Ki nga xam ne moom moo nekkoon njiital chambre criminelle ba di Mamadou Badio Camara, moom nag tabb nañ ko procureur général bu Cour suprême. Moom nag ki mu wuutu mooy attekat bi di Abdoulaye Gaye. Moom Abdoulaye Gaye nag dafa dem loolee ñu naan à la retraite, maanaam daal dafa liggéey ba nu gërëm ko. Keneen ku nu tabaat foofee ca Cour de répression enrichissement illicite, maanaam ëtt bi saytu alalu gu lewul ak dabuga, Mandiogou Ndiaye. Mandiogou Ndiaye nag moom dafa nekkoon nag njiital li nga xam ne moom mooy CREI. Ki ko wuutu di nag magistrat bi di Henri Grégoire Diop. Loole nag di ay dogal yoo xam ne dafa jóge ci Conseil supérieur bu magistrature. Démb la am fële ca makkaanu njiitu réew bu Sénégal di président Macky Sall. Ba tey ci xibaar yi, ñu wax lu soxal Hissène Habré. Ni ngeen ko xamee, nekkoon daw làqu fi ci Sénégal, jiite Tchad ay at laata muy ñëw fii, ñu mujjee ko teg loxo démb. Ñi nga xam ne ñoom ñooy layool ñi nga xam ne dañoo taxaw rek ne daf leen a lor ci ba mu fa nekkee, ñoom ñoo amaloon ab janoo ak taskatu xibaar yi. Te janoo boobee, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon foofee ci réewum Tchad jàpp ne Hissène Habré daal dañu ko tuumaal ndax daf leen doon mettital wala sax mu faat seeni jegeñaale, ñu taxaw indi ay seede. Ki fa teewaloon Télévision Futurs Médias ca ndaje moomile di Pape Demba Sissoko, ànd ci ak Atanar Ba.
Lu ëpp 1000 nit ñoo teew Dakar ngir jébbal seeni dossier procureur chambre africaine extraordinaire ngir mu saytu mbirum Hissène Habré. Ginnaaw bi ñu defee loolu nag, ñi nga xam ne dañu jàpp ni njiitu Tchad bi woon daf leen daan teg ay ñombe yu metti, ñu ngi doon jàkkaarloo taskatu xibaar yi àndandoog seeni l'avocat.
Je disais que le procureur général a été très
Ñombe yi ñuy toppee Hissène Habré mooy crime de guerre, crime contre l'humanité ak torture. Ñun sax dañu yaakaar ni procureur spécial bi dafa yërëm Habré, ndax dañu ko waroon toppee génocide.
Poursuivi et vous devez être poursuivi pour crime de génocide.
Ñi topp Hissène Habré dellusi nañu ci ñaawteef yi ñu doon daj bi ñu nekkee ci kaso yu N'Djamena yi.
Il n'y a pas la liberté. Encore étant en grossesse.
Lu nekk daj nañu ko fa, maas nañu courant, dóor nañu, def lañu lu nekk. Sama doom bu jigéen bi sax foofu la juddoo.
Les victimes, on les ramène plus.
Je suis arrêtée le 13 mai.
13 fan ca weeru mai ci atum 1986 lañ ma arrêté woon, yóbbu ma ci cellule C. Foofu sax la sama ëmb bi yàqoo. Maa ngi tolloon ci 6 weer, waaye gannaaw loolu yëpp yëgatuma lenn lu xew, ndax lekkuma, waxuma. Ci lañ ma daal di génnee kaso.
Après ça, ils m'ont libéré.
Hissène Habré bi ñuy topp, Sénégal la yeewoo, am na 20 at boobaak léegi. Jàpp nañ ko nag ay bis yee ñu génn. Ci jamono ji sax mi ngi biir kaso.
Ñiy saytu àq ak yelleefu doomu aadama di xaar ci nguurug Sénégal ñu gën a jëmmal liggéey bu ni mel ci lu soxal àq ak yelleefu doomu aadama. Li ñu ko xamle mooy seen ndaje mi nu amaloon niki démb lël boobee ñu waxtaane ci lépp lu aju ci àq ak yelleefu doomu aadama, naka la ñuy def ba gën a mën a jëmmal liggéey ba. Dañuy teewlu Alioune Tine. Alioune Tine ay kàddoom ki ko taataan Maymuna Njaay ànd ci ba tey ak Atana Ba.
Liñ ci séntu mooy li nga xam ne mooy àq ak yelleefu doomu aadama citoyen sénégalais bu ne mu am doole. Liñ ci séntu mooy lii nga xam ne mooy obligation internationale yi nga xam ne moom la Sénégal am, di déposer ay rapports aux Nations Unies, di déposer ay rapports thématiques ci comité yi nga xam ne moo am organe des traités des Nations Unies ñi koy def. Parce que aussi au plan diplomatique, bu fekkee ne ñëw nga te defoo ko wala amul nga def ko def bu ñaaw, gàcce la, parce que àddina bi yëpp ñooy daje foofu di la joxoñ. Donc c'est extrêmement important suñu lii nga xam ne mooy suñu warugar au plan international ñu mun ko defar. Donc organiser wu pour defar ko, am organe yoo xam ne dañu ci liggéey, lu am solo la.
Nawet bi door, ndox tàmbalee wàcc ci Ndakaaru ak li ko wër. Niki biig ndox mi wàcc mu taw fii ci Ndakaaru, fu ci mel ni HLM Grand Médine moom askan wa nag def nañ lu nekk ngir ndox ma bañ a yegsi ca dëkkuwaay, waaye terewul ndox ma di taa. Loolee tax na indi na ak njàqare ci seen biir. Ñu jàpp ne bu nu gënee dugg ci nawet bi daañu gën a sonn ci ndoxum taw mi. Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck Diafara Ba.
Ay sàkku suuf yu bari ngir mu doon ay dig ngir tere ndox mi dugg seeni kër. Loolu nag mu jëwul antu. Ñi dëkk HLM Grand Médine ñoo mujjewuñu moytu ci tawu àllarba jile.
Bu démb bi moom bi mu yëg see danoo fees dell. Sama doom ji léegi la jóge Bambey ñëw, bi mu ñëwee nii mi ngi ci liggéey bi. Kër gépp a feesoon dell. At mu joti nii rek la ñuy nekkee. Wax dëgg Yàlla sonn nañu.
Bi mu tawee démb dama mujj sax tëj, kon su bari woon dina gën a yéeme.
Donte li taw bariwul boole ci courant yi coupé, waa HLM Grand Médine tiit ak njàqare moo leen di sonal.
Man sama kër la xale bi gaañoo woon. Njàqare moom kay bu xiinee rek ñu ngay kii, am na ñoo xam sax dañuy jooy ndax dañoo jaaxle. Jaaxle dong nga nekk ci ñun nag, leneen néew ci ñun.
Dama doon dem démb, dem naa ba buntu Pikine, waaye dama retourné waat fekk ma doon dem Tëngéej. Damaa mujj wiññee ko ndax sama njaboot damaa ragal dara gaañ leen, ndax fii dafa amoon xale bu ñu fi gaañoon ci taw nawetub daaw bi.
Lenn la ñuy ñaan mooy ku leen dimbali.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn taxaw kenn taxawut. Chef de quartier yeeg ñëppay taxaw na, wax dëgg Yàlla am. Waaye dañoo wax ne dañuy defar rigole, rigole yi gisuñu ko. Dañoo bëgg gouvernement bi dimbali ñu te Yàlla tax.
Jàppale ñu rek parce que affaire yi métti na trop. Su tawee ngay tëj nii dootoo mën a liggéey, loolu dafa métti quoi si ñun. Def si ndimbal quoi.
Jëwriñ bi yor wàllu inondation xamle nañu ne matuwaay yépp dinañ ko jël ngir maytu mbënd at mi. Waaye ñi dëkk HLM Grand Médine nelawatuñu ba yendoor ndax inondation yi.
Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck, ñu lay jaajëfal bu baax. Beneen xibaar ci xibaaru diggu bëccëg gi, mbokk yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Tchad di ab télé privé daal di ñëw, naataangoom Télévision Futurs Médias la bëgg a lëkkaloo, xàccandoo doorandoo. Loolee tax na ñu ñëw fii ci Sénégal. Ki leen dalal di njiital groupe Futurs Médias Mamadou Ibra Kane. Ba nu génnee ka jiite boobee télé dénk na ay kàddu Aminata Mbaye Fall. Dañuy teewlu Armand Gambay Ñegol Tar.
Nous avons choisi la TFM parce que nous estimons que la TFM est déjà une structure qui a commencé et qui est déjà sûre.
Dañu taamu Futurs Médias ndax xam nañu ni këru liggéeykaay bu am xam-xam ci li muy liggéey la. Digle nañu itam booy tàmbali mbir nga laaj ñi li ci jiitu ndax nga xam fooy teg say tànk.
Droite et quelles sont les problématiques à maîtriser pour le fonctionnement et la mise en route.
Li ngeen ko waxee woon ci boppu xibaar yi, tey yemoo 18 ci weeru juillet atum 2013 di bés bi ñuy màggal juddug Nelson Mandela. Tey ji la am 95 at. Mbootaayu xeet yi taxaw na nag def nañ ko bés boo xam ne dañ ko jagleel ci àdduna wërngal këpp. Leeral yi ak Aminata Mbaari Sow.
Mbooloo mu takku moo ñëwoon ci buntu clinique bi nga xam ni foofu la ñu daal di hospitalisé kii di Nelson Mandela. Loolu nag ngir màggal 95 at li nga xam ni kii di Nelson Mandela daal dina koy am. Bésub tey ji nag ñu duppee ko Mandela Days ngir màggal anniversaire boobu. Waaye ci atum ren anniversaire bi dafa coïncider ak li nga xam ni mooy feebar Mandela te ñu hospitalisé ko depuis weeru juin bi ñu weesu. Waaye ñi di sud-africain ñu ngi dundee yaakaar ndaxte kenn ci doomam yi daal dina xamle ni fi mu toll ni wergu yaramam tane na bu baax. Léegi mu ngi tàmbale di seetaan télé, waaye tamit mbokkam yi bu ñu ñëwee di ko nuyu si sax dina yëkkati loxo. Ba léegi ngir màggal li di Mandela Days, waa ONU daal dinañu ñaan Képp ku nekk ci àddina bi nga jël 67 simili nga consacré ko ci def lu baax. Loolu lépp nag ngir màggal at yi nga xam ni kii di Nelson Mandela daal dina koy xeex ngir lii di droit nit ku ñuul mu daal di koy jot.
Bàkk ba jib na. Tàggat yaram, basket lañu koy dooree ak Coupe du monde ci soxna yi seeni at toll ci 19 wala mu yées ko. Sunu gaynde yi dem, waaye nag seen jongante bu njëkk ak Canada dañu ca ñàkk 20 poñ ci dara. Lu ko waral, dañu déclaré daal forfait, ndaxte nee ñu ba ñuy agsi ca Lituanie waruñu fa woon a yegg si boobee waxtu. Lu ko waral, toppatooy këyit ak i jafe-jafe. Loole moo tax ñu bokk ci li tax ñu ne dañoo forfait. Ba tey ñu des ak tàggat yaram boobile di basket ak sunu gaynde yu jigéen yi ci tout ci soxna yi, xale yu jigéen yi. Ñoom nag nee ñu daal jàngante bi nga xam ne moom la ñu amal, waajtaay yi ñu koy defee léeg-léeg ay jafe-jafe lay àndal. Du samay kàddu, ki ko yëkkati di ki nga xam ne moom moo leen di tàggat. Loolee nag nee na terewul ne danañu taxawal Sénégal. En tout cas loolu la ñu am ci yéene. Dañu koy teewlu ak Cheikh Sadbou Diarra moom Birahim Gueye.
Taxul yéex na, mais Sénégal lañ nekk. Ah, dañuy lii nii lii du gan daal. Donc objectif yi changé wul. Bu ñu demee dañuy jouer match yi championnat du monde la ñuy dem def participation honorable, représenter dignement Sénégal ak Afrique. Et maintenant match yi, match bu ñu mën a jouer gagné ko, ñu jël gagné ko. Mais objectif bi jiitu, c'est ñu représenter Sénégal, mais ki honorable.
Tàggat yaramu tey jii, 18 ci weeru juillet, ñu jagleel ko basket. Jeexale ba tey basket, buur bi ak ki nga xam ne moom moo raw ci soxna yi. Ñoom nag xam nañu ko fi mu ne nii, ndaxte nag buur bi daal ci atum 2012 2013 ci wàllu góor ñi Pape Mor Faye la. Pape Mor Faye nekk université Gaston Berger bu Ndar. Ki nga xam ne nag ci wàllu soxna yi moom la ñu tabb ren di Ndeye Sène, Saint-Louis Basket Club. Mu mel ne nag raw gàddu yi ñi ko jël waa Ndar Géej la ak ndongo ya. Ki ko xamle di Moustapha Goudiaby, yore lépp lu aju ci wàllu communication bu fédération bi toppatoo wàllu basket. Ay kàddoom mi ngi ko dénk Cheikh Sad bu Jaxa.
Ren roi basket bi mooy Pape Mor Faye bu équipe bu UGB, Université Gaston Berger. Léegi révélation bi ci góor ñi, Ibrahima Sankhare la tudd, US Rail la bokk. Ren bi mooy Ndeye Sène bu Saint-Louis Basket Club. May xamal rek, ça fait troisième fois mu koy jël. Beneen révélation fii muy Mati Fall bu Saint-Louis Basket Club. Meilleur entraîneur mooy Cheikh Sarr bu UGB. Entraîneur bi ñuy encouragé mooy Adrama Seck bu Saint-Louis Basket Club. Meilleur arbitre mooy Aïssatou Diagne, mos na ko nekk arbitre international la. Et équipe fair play bi mooy Kayor bu Thiès, voilà. Waaw, récompense yi généralement dañ ko daan def ci dernier jour boo xam ne ci la ñuy ci njeexitalu saison bi lañ ko doon def. Ci la ñuy récompenser roi bi ak reine bi ak ñi yeneen ñeneen ñëpp ñu distingué woo. Am nañu yaakaar ni dinañ ko def le 4 août.
Ñu leen di sargal ñi nga xam ne moom mooy buur bi ak kii di ren bi. Ginnaaw tàggat yaram, ñu yegg si ci beneen ponk ci xibaar yi, muy bu mujj bi, li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Fatimata Ba.
Dal leen ak jàmm ci li ci yéenekaay yi. Coowal drogue ba ci police di wéy di gën a fës ci yéenekaay yooyee ba tey. Ci L'Observateur, commissaire Cheikhna Keita faram-fàcceel rapportam boobee di tuumal Abdoulaye Niang, njiital police, kii di procureur Serigne Bassirou Gueye. Ci leeral yi muy indi, moom Cheikhna Keita ne bi mu ñëwee ci bopp OCRTIS la ko Nigérian bii di Austin woo ngir xool ndax dinañ mën a liggéey comme ni mu ko daan defee ki mu wuutu di Abdoulaye Niang. Ci noonee la moom Keita nangu ànd ak moom Austin ngir xool ban liggéey la ñu daan def. Cheikhna Keita ne noonee la toppee mbir yi ba xam ne Abdoulaye Niang ak Nigérian bi di Austin dañ doon trafiquer drogue. Mbirum drogue boobee, procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye def na ko yëfi boppam. Le Quotidien ne jël na ko ginnaaw bi ko ay ONG yu bëri sàkkoo. Moom procureur bi ne dina ci def kéem kattanam ba Sénégalais yi xam kan moo ci def lan ci ñooñee ñuy cité ci mbir mu doy waar boobee. Moustapha Diakhaté, député ci Assemblée nationale, ne waaw waaw, foog mu leer. Ci noonee man sax dinaa déposer ab question orale ci Assemblée nationale. Ci mbir mu toll nii, njiitu réew mi mën cee noppi ba tax.
Tax na moom Macky Sall mi ngi sàkku ñu defar ko ab rapport ci affaire boobee. Moom Macky Sall, li mu war a def moo di jële fi ñëpp ñi nga xamante ni bokk nañ ci mbirum trafic de drogue boobee. Jean Paul Dias ci Le Populaire ne njiital police warta bokk benn yoon ci mbirum trafic drogue, waruñu ko see sax tudd. Comme loolu nag am na, dañu war a tekki ndomb tànkam. Waaye moom président Sall mel na ni jamono yi leneen a ko yittal, ndax ca palais ba, bu ñu sukkandikoo ci xët bu njëkk bu L'Observateur, remaniement calcul politique moo fa gën a fës. Abdoul Mbaye ñu ngi koy utal remplaçant. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay boobee, dañ ko fee bëgg a jëlee. Ñeneen ñi fi nar a jóge di ay ministre yu bokk ci ay parti yu nekk ci Benno Bokk Yaakaar, ndax bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, moom Macky Sall dafa bëgg ay ministre maanaam yu bokk ci parti bi di APR wuutu ministre yooyee bokk ci yeneen i parti ci Benno Bokk Yaakaar. Sud Quotidien ne Benno Bokk Yaakaar boobee de ci tas la jëm, ndax parti yu bëri yu ci mel ne APR bu Macky Sall ak Réew mi bu Idrissa Seck dañoo bëgg demal seeni bopp ci wote gox-goxaat yi. Ñii moom li leen dal seddul. Abdoulaye Wade ki ñoñam seeni compte la ñu tëj. Président Macky Sall doon na ci jéem dara waaye sottiwul. Kiñ ci tuumaal kay di jëwriñ bi ñu dénk wàllu koom di Amadou Kane, waaye moom nag nangu ci yey yàbbi benn yoon. Walf Fadjri moom dafa des ci mbirum Hissène Habré, ñi koy tuumaal ne ay ñaawteef la def te Tchad, di lim benn par benn li leen Habré daan def, muy loo xamante ne ay témoignages yu metti la. Victime yooyee, Sud Quotidien ne ëpp nañu 1000 doomi aadama. Le Soleil moom ci nomination yu bees ya am ca magistrature la xëyee. Mamadou Badio Camara mooy procureur général ca Cour suprême. Henri Grégoire Diop moo jiite léegi CREI yi. Tàggat yaram, mboolem yéenekaay xëy wax ci roi ak reine basketball bu Sénégal. Ndeye Sène ak Pape Mor Faye la ñuy wuyoo, ñoom ñaar yëpp fekk baax ca Ndar. Kii moom ca Sédhiou la fekk baax. Papiss Demba Cissé moom dafa lànk ne du sol maillot Newcastle bu bees bi, ndax mandarga banque bi ci nekk. Moom kat dafa jàpp ne diineem mayu ko ko.
Fatimata Ba, ñu lay jaajëfal. Yéen tamit naka noonu ci teewlu bi. Mbokk yeeg xarit yi ñu seetaan, fi lañu yem ak yoon ci xibaaru diggu bëccëg gi. Yeneen jotaayu xibaar ak rédaction bu Télé Futurs Médias ci kàllaamay wolof ak nasaraan, bu 8 waxtu jotee la ak bu 6 waxtu jotee. Ñu yendoog jàmm.